La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kër Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall, Moustapha Fati Kane moo leen nuyu, di leen siyaare, di ñaanal jëwriñ ji ak jëwriñam sëñ Fallou mooy jëwriñ ji, jëwriñam mooy sëñ Moustapha. Waa kër sëñ Modou Binta gépp di leen siyaare bu baax a baax. Dégg nañu kàddu yi sëñ Moustapha Mbar, ñu naan Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadilou. Dégg nañ kàddu yu baax, rafetlu nañ ko. Cant gi ak ñaani moom, boo ko defee benn, ñun ñi ngi koy defal, war nañ la ko defal 100 wala 1000 wala million. Te loolu su ma ko waxee ñëpp dinañ ko xam. Du ay wax kese, wax la yoo xam ni bët dajaa tege. Te loolu nag moo neex a wax, moo neex a nettali fu ne ñëpp dégg ko. Waaye jëflante gi nga xam ni yaa ngi koy jëflante ak ñun, xanaa dañuy duñ def saa yuñ gisee sa ndaw mbaa ñu digg sa kàddu ñu mën a wax. Déedéet, dañ koy dajale rek, dañ koy dajale ba mu def ab jël, ñu tonni ko fàkkaat ci jëf yu rafet ak i wax yoo xam ni day bàyyi ko ci yow di jëm si ci ñun, yoo xam ni ñun nga bokkal sëriñ bi ak sax loolu lislaam bépp la. Waaye yow noonu rek nga mën a mel nag, waaw, te noonu rek nga war a mel, te noonu ngay mel du jaaxal kenn. Waaye neneen mu dul noonu suñ ko gisee mbaa ñu dégg ko, ah, loolu moom moo ñu jaaxal. Waaw, baax dañuy wax nag naan nit buñ ne diw baax na, ñu ne ndax mbokk yaa ko wax. Déedéet, loolu waruñu ko wax. Dañoo war a wax ni buñ ñee diw baax na, dañoo war a wax ne ndax mbokk yaa nga fa, ndax mbokk yaa nga fa. Ndax loolu téere bi moo ñu ko nettali, mooy alquraanu karim. Bu ñu fàttee Seydina Yusufa alayhi salaam ak mbokkam ya, ku doon diglu ay mbokkam ci moom doo nangu ak mbaaxam mukk ci àddina. Déedéet. Te demoon nañ kat ba naan wa ma shahidna illa bi ma xalim na wa ma kunna lil ghaybi xaafidin. Te booba Yàlla xam na ni, xam nga ni loolu ñu doon wax dara yi dëgg lalu ko woon. Ñun nag li ñuy wax dëgg rek moo ko lal, ndax dañoo juddu fekk la ci yoon wi ngay dox ak di wax. Lañ fi fekkewut dañ ñu ko nettali, te lañ ñu nettali gëm nañ ko bu baax a baax. Kon xam nañ ni yow nii rek nga mel, te noonu nga mas a mel. Dafa fa am lu arab di wax wala ci naxwu lu ñuy wax mamnuux mina sarf, maanaam maa laa yen sarif. Am na ñu ko wax maa laa yen sarif. Loolu mooy baat boo xam ne du nangu ñaari maska yet ca kaw, du ko nangu. Nga xam ni yenn yi tax yi dugg baat ba tax muy soppiku, bu ko duggee moom du soppiku, mënu ko soppi, foofu rek la koy, foofu rek lay ne. Yi tax bi tax muy baat di mas ci suuf wala muy mas leneen, bu ko duggee mënut a soppiku, foofu rek lay ne. Xam nga boo demee ci alxuraan da nga fekk idhab ila firxawna, ilaa, xam nga bu duggee ci baat ilallaaha kenn ñu mu ko wax, ilallaahi rek ngay wax. Te pourtant bi mu duggee ci baat bee firxawna nga wax. Lu tax? Dafa doon mamnuux mina sarf. Mamnuux mina sarf nag mooy li ñuy wax wenn melo. Loolu mooy jëmmi Sëñ Moustapha. Ñun ñu koy wax nag xam nañ ko bu baax a baax, ndax waxtu wu ne danañ gis say ndaw di dégg say kàddu yooyu seere ci ñun ñëpp nag. Waaye man gëm gi ma gëm ni ku bëgg sëñ Modou Aminta nga, ñun suñ jëmm ñun laa ko xamee, suñ jëmm ñi nga xam ne ñoom nga ko bokkal, ci laa xam ni ku bëgg sëriñ bi nga. Waaw, ndax koo ci gis da nga ko yàkkamle ko, yaatal sa kanam, bëggoo kenn ku la mere.
Loolu ku baax rek moo koy def, ku baax rek moom mooy def loolu. Bëgg sëñ Moustapha Mbar, sëñ Modou Aminta, ci jëmmi ñi fi sëñ Modou Aminta bàyyi laa ko xamee. Waaw, ndax alalam, ay kàddoom, ay ndénkaaneem, dara du ci mooy yéen waa kër sëñ bi. Waaw, loolu nag ñun ñu ngi koy defal, xam nañ ko bu baax. Te sëñ bi bi tax nga koy def moo waxoon ne waaju baax su fi nekkee ñaari bët rek la yor, waaye su fi jógee téeméeri bët la yor. Kon yow nga xam ne sëñ bi alal jëm fi bàyyi te dara gënu cee foor deretam moom, nga xam ne xeebu ci dara, ci ko ci defal dara ci lu baax, moom mi ngi lay gis boobu baax a baax, ndax ngërëmam ngay sàkku foo mën a ne ak ci loo mën a ne, dara bawu la fa lu may sàkku ngërëmul sëñ Modou Aminta. Te ngërëmul sëñ Modou Aminta loolu nag li tax nga koy sàkku, xam nga ne soo ko amee am nga ngërëmal Cheikh Ibra, ku am ngërëmal Cheikh Ibra xam nga ne am nga ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Loolu yem ma foofu, damaa yem foofu, waaye mën naa jàll te day jàll. Kon ngërëm yooyu ngay sàkku ci jëf yi nga jëflanteeg ñun, nga xam ne mooy muamalaat yi, ñu ngi la ci sant, ñu di la ñaanal su borom dolli la fee bàyyi, may la wér, kàttanal la ba sa yéene gën a àgg. Tàlli gi nga tàlleel sa xar kanam ci ñun, nga xam ne bu ñu ku ñëw ci yow, sëñ bi ma waxoon ci nax ju ni bashashatu wajhil mar'i xayrun min al xiraa fa kayfa bi man yaati bihi wa huwa daahiku. Tàlleel sa xar kanam ci nit ki nee na moo gën nga berndeel ko. Boo ko reyee nag moom rawante na, moom gën naa jéggi dayoo. Kon nag mën nañoo seere lu bare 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 ci yow de. Waaw, ndax lu ñuy seere doon ay yaama neex, suñ bët moo ci tege. Waaye yàlla na suñu borom kàttanal, may la wér ba li nga yéene nga def loo xam ne danga naan lii bëgguma ko, lii yaakaaruma ko woon, mu ànd ak jàmm, ànd ak wér, ñu fekke ko ñun ñëpp. Sant nañ bu baax a baax. Ndam rek nga bëgg, ndam nga bëggal Cheikh Ibra, ndam nga bëggal yoonu Baye Fall, ndam nga bëggal lislaam, ndax lislaam moom tool rek la, ab tool. Waaw, ab tool rek la. Tool bi nag képp ku ne ci biir tool bi, noo fexe ba dagg ak ñax la boroom tool bi bëgg. Ñax gi nag noo ko mën a daggee baax na, moo xam na nga yor jaasi, mbaa nga yor paaka, mbaa nga yor simiñ, mbaa loo mën a yor, soo ko buddee it baax na, waaye ñax gi moom na jóg ci tool bi. Yow nag xam nañu tool bëggoo génn ñax am ci. Te yoon wi tamit di yoon woo xam ni foo fekk ndaw loo xam ne day doyadal magam, Kooku yërta xool. Waaye foo fekk mag mu yërëmul rakam it, kooku mag moo jërta xool. Te loolu ki sos yoon wi, sos ay teggin, moo bind loolu, ndax moo ne tariixatul adabi rahmatu saxiir, rahmatu saxiir kal abi wal ummi wa tawxiirul kabir. Ndeke ndaw moom saa yoo ko yërëmee rek mu teg la fenn. Waaw, ñun nag yërëm nga ñu, yiir nga ñu, moo tax teg nañ la fu kawe kawe. Waaw, waykat ba daa waxoon ni mag ma dadaa yërëm rakkam, di jéem mu am, di bëgg mu xam, di kaf di ree fa kanamam, du wax di xaacu nig dënu. Ndaw la dadaa déggal magam, sax ca di sàkku ngërëmam, du xeeb waxam mbaate jëfam, du rëy du reew du dànginu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.